Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum waa bitim réew. Ñu ngi ñëwaat ci seen deuxième numéro ci Vision Sénégal TV. Nee naa la fii lépp fi lay xewee, ah, ànd ak seeg ñetti doomi penn naar yi, ah, booy Saalum ak booy Spaghetti. Di nuyu sama waa dëkk, sama waa village, waa Sambe école, waa Kam Sambe, waa Ñaaxeen, waa Saay Pecc, waa Jokkul, waa Géejawaay, waa Parcelles, waa Pikine, ñëpp maa ngi leen di nuyu. Nee naa leen émission bi nag tey mooy seen deuxième numéro. Ah, booy Saalum, booy Saalum, yow da ngay émission wala da ngay nelaw? Waaw, tàmbali nañ bu yàgg nga nekk fii di nelaw. Waaye fi see waay, ah, da ngay ñëwee émission, man nuyu naa nuyu.
Booy commencé dee ma yee, mais munoo wax ratatati ba doyal dog ma yee.
Déedéet, boo ñëwee buñ xëse ne démarré nañ.
Respecté waay yow.
Ah, je veux respecte ndeyam dara.
Da ngaa nuyoo ba pare.
Nuyoo na, yàgg na, nuyoo na.
Waa salaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax ne ñëwati nañ fii nga xamante ni mooy Vision Sénégal TV, muy si lan deuxième numéro. Comme ni ma ko doon faral di waxee. Fii laay paraxandikoo dem ba Saalum, di nuyu waa Saalum yëpp, di nuyu sama waa kër.
Mënoo bàyyi di wax di joxoñ Yàlla ji nii di kii.
Doo bàyyi bu may nuyoo.
Déedéet, booy nuyoo, nuyoo correctement.
Tàggu mbaar quoi, damay tàggu mbaar.
Ah, booy
Di nuyu sama maam ji nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo ma yar, moo ma bu li nekk ci man lépp moo ko def. Samay rakku papa ku ci mel ni Moussa Cissé, Mamoussa, sama bàjjen Menga Cissé. Di tarax ni ko dem ba Ndar, di nuyu sama yaay ji nga xam, maman, I love you, I love you.
Yow si yow booy Saalum, booy Saalum, yow waane nga.
Mais en même temps
Booy Saalum, yow say maam deewaguñu.
Non, ba léegi ñu ngi dund.
Sa maam dëgër na bopp de. Ah, ndaw caay ju farax waay.
Waaw, di nuyu ñëw ba Ndakaaru nag fa, ndax moom laay mujj ñëw, fi laa mujj ñëw. Dem ba Parcelle, di nuyu waa Parcelle gi yëpp, 1 ba 26, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu ku nga xamante ni mooy madame la maire.
Kookoy madame Num.
Borom golf.
Xoolal.
Yow nee naa da ngay toog ci siège bi ci kàttan.
Suñu booy jinne, booy jinne spaghetti.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar, di leen safoo, di leen ndamoo waat, di leen wax ne leen delseeti nañ ci suñu deuxième numéro émission bi nga xamante ni kat mooy artiste bi ci ruq bi. Fii nag la artiste bépp bu nekk ci ruq bi fii lay feeñee.
Fii.
Waaw, ñu di leen ko wax nag, di leen wax ni leen kar leen ko, bu leen ko kenn manqué.
To Cissé, xam nga li gën a neex si Vision Sénégal fii TV, mooy yow mi ne bitim réew, yow mi ne feneen si àdduna bi, information boo bëgg a jot si doomi réew mi Sénégal, Wala Zik FM, wala RFM, wala Walfadjri, wala te lépp loo ci bëgg, boo tàppee si site bi, information yëpp da nga koy seetaan nii.
Billaahi. Mais yow, télé yi nga xam dañuy doog a juddu sax, boo duggee ci Vision Sénégal kii da nga koy Boo nekkee à l'étranger.
Da nga koy seetaan. Waaw.
Foo nekk ci àdduna bi, mën nga ko seetaan. Kon mbir mi fii la.
Waaw.
Fii la.
Fii la, fii la, fii la lépp di leere.
Fii la lépp di leeree nañ.
Waaye Cissé, man dafaa am loo xamante ne xaw na maa metti si réew mi. Pourquoi ñuy wax dañoo bëggante te bëggante wuñu? Lu tax loolu? Affaire doomi xaraam yooyu di bëgg astafurlah.
Xam nga réew mi baax na, baax na, yëfu doomu xaraam la. Du yëfu nit ku baax. Gis nga nit da ngay ni ñu koy waxatee, da ngay kii, ni ñu ko am na ñu ko war a tuddee ci tubaab, da ngay reconnaissante.
Waaw, reconnaissant, reconnaissant.
Loolu nag moo manqué ci réew mi. Loolu moo manqué ci, te dañ cee war a wax.
Waaw.
Te fii dinañ ci wax. Gis nga nit dafa war a màndu. Nit dafa war a am sutura.
Waaw.
Nit dafa war a am bàmmeelu biir. Waaye réew mi fi mu toll nii, ñëpp ay waxkat lañ, kenn mënatul nëbb benn secret.
Gis nga réew mi sax dañu war di jàppalante, di dimbalante. Yaa ngi dégg? Social.
Mais loolu la fi maam yi bàyyi.
Développement. Yooyu noonu yëpp.
Mais léegi yàkkamti nañ nga def benn erreur bu ndaw, ñi vilipender la ci internet bi. Ku ne di ratatati di wax. Loolu baaxul.
Léegi nag ñi ñu ànd, booy, yow it nañ ànd suñu membre yi nga xam ne ñoo ñuy gunge suñu émission bi, parrain yi, ah.
Waaw, parrain yi nga xamante ni nag ñoo ñuy gunge ci suñu émission bi nga xamante ni mooy artiste bi ci ruq bi. Ku ci mel ni Momar Gueye.
Momar Gueye.
Waaw.
Momar.
Borom Ridwan Shop.
Laa ilaaha illallaah.
Foofu dara manqué wu fa.
Waaw.
Waay bëgg rek fekk ko fa.
Momar Gueye lan lay jaay?
Momar.
Dina jaay di tax. Uul. Lépp loo xalaat ci xeetu ndugg rek, lu wala lu ñuy lekk rek, am na fa.
Te boo la neexee dugg toog si site bi, tàppe ko.
Waaw.
Ñu livré la ko.
Waaw.
Waaw, Mamar moom yooyu lay
Te xam nga li ci gën a doy waar, micro yi, boo ko bëggee am na fa.
Waaw.
Boo bëggee téléphone, am na fa. Boo bëggee uul, am na fa. Boo bëggee di tax, Am na fa. Boo bëggee ay caqaay am na fa.
Warga ak suukar.
Warga ak suukar am na fa.
Këriñ sax.
Dàll am na fa.
Këriñ.
Këriñ am na fa. Te lépp na xoolal fi nga toog ngay toog dugg ci internet bi tapé mu commandé ñu yónnee la ko gratuitement, doo sonn doo ñàkk.
Waaw, ki nga xamante ne moo si topp.
Kooku Yàlla na jàmmam yàgg.
Su loolu wooyee, dama leen di jox ki nga xamante ni kat moom mooy parrain bi nga xamante ni moom mooy parrain émission bi,
Waaw,
Kàlla.
ndaxte luy waay di yëngu lu ne rek day ciy jaadu nga am ci parrain koo xam moo la ci gunge. Waaw, ñu gën koo xam ci Mamor Jité,
très bien.
borom téléphone yaa ngoo.
Gis nga Boy Saloum, Mamor il est jeune talentueux.
Talentueux.
Waaw.
Moom xanaa ab woykat la wala ab lan?
Non, talent maanaam si wàllum jaay.
Ah, ci wàllum jaay.
Xam nga Mamor xarañ na xarañ koo xamante ne gis nga bi muy doog a jaay ay téléphone da daan dugg du duggalante.
Expérience. Ok, mooy
Waaw, roqi mi comme ñi nit ñi di def kaas ba.
kaas ba, waaw.
Mamor def na kaas ba 2 ans di duggalante téléphone, changé habillage, changé lii.
Ah,
Bi mu fa paree dem port nekk ci centre commercial ba, bépp marque téléphone boo bëgg ci réew mi Sénégal am na ko.
am na fa. Am na iPhone yu xew bees yi léegi.
Moom lay may Waali Waali Seck.
Waali mel ni mi bokk doomu coon bi.
Waaw, xam nga keroog ban iPhone la ko may?
Ah, allahu akbar.
17 bi génnagul. Mamor da koy jaay, moom rek moo ko am iPhone 17. Mamor rek centre commercial bi moom kese moo ko fa am.
Kon Mamor daa wàccee ay iPhone 17 wàcc na.
Waaye may na ko Waali keroog.
Waaye Mamor mooy mbaam waay.
Moom la jaalee papa Waali, papa Thione ne ko sigil ndi gaala, ma ne ko Mamor a waane.
Ah, Mamor Yàlla na jaamam yàgg, kooku nañ ko ñaanal waaye kooku nañ ko ñaanal mu gudd fan lool te wér.
Waaw, waaye ba waguma ko de, ndax suñu tuus tàccu yii man sama empreinte yëpp a jeex, ndax bés naa bés a bés a bés Mamor ba xaw ma ne noo kii man bu dul loolu sax film yi ma war di seetaan muy guddi gi làmb pour yëngati sama sull bi di mën di tëb di dal.
Ah, ba léegi man damaa yar ay ba sonn, damaa yar ay. Waaw waaw waaw.
Ah, Mamor xañ ma ko bàyyi ma si tuusu doome xaraam yii nii. Mamor moom lan la?
Ay waay Mamor sarax ji waay.
Ah, Mamor ñi
Sinon booy séeréer dina def lu mu wartu def ci réew mi.
noonu la war a def.
Te yooyu baaxul.
Ah,
Yooyu yëfu imbécile yooyu baaxul.
baaxul. Gis nga Mamor dafa baax nag, ak a jullite, ak a bëgg sénégalais.
Waaw waaw, nañu may.
Mais Mamor daal ñetti doomi penn naar yi le ambale de la iPhone téléphone.
Waaw,
Ñun moom duñ laal iPhone.
ñun soxluñ iPhone
Suñu deret attanu ko, attanu ko.
iPhone soxluñ ko.
Ñun moom sama deret man dama prématuré, dama prématuré affaire yi man di dem ba Paris lamb man seetaan ma lamb Sénégal, lamb tubaab
Nañu am boo xamante ni dina mën a filmer. Waaw, dina mën a filmer, mën a seetaan yenn affaire yi, mën di dugal. Waaw, yaa ba gën a xam. Waaw waaw. Ma làmb Côte d'Ivoirien yi yooyu garaaw del seetaan yooyu.
bo direct la. Waaye Mamor dimbali ñu yow, ñu ngi gaañu de Mamor. Ay Mamor.
Ah, doy rek.
Ok.
Ay kilifa ñuy seetaan nag de.
Ah, kilifa ay ñoom yor nañ seen yu baax.
Déedéet, bul fàtte madame Loum.
Ah, wax nga dëgg madame Loum.
Waaw, nag ko baal ñu de.
Joué waaw. Ak Assane Fall Global Textile.
Ay waay, waay yaa ngi wax xale bu am jom.
Booy boobu
Taalibe Serigne Touba la.
taalibe Baye Abdoul Karim Mbacke bi,
Taalibe kii sëñ Muntaxa.
suñ Sidi ah cum.
Nga xam ne barki démb Njaay la ko sëñ Muntaxa woolu. Barki yonent bi.
Waaw,
Kooku lu mu jaay ci tisi baaxul.
baaxul baaxul.
Lépp loo bëgg ci tisi boo fa demee Assane Fall jox la ko.
Waaw, baaxul, mooy noonu. Waaw,
Kooku Yàlla na jàmmam yàgg. Ah waaye yooyu tamit.
waxal ak moom. Man booy bi si la ah
Waa mais spaghetti.
Waaw.
Waa tey koo ñu indi ci ruq bi.
Ah, tey nag ki ma leen indil ci ruq bi moom dafa spécial. Waaw, xam naa ne moom bu génnee ci ruq bi moom, ah, war ngeen ut ci moom pexe de,
Waaw. Ah, xam naa ne ñi nekk ci ruq bi bari na de.
jéem koo xeetali daal, xool nu mu génnee ci ruq bi. Waaw,
man c'est que artistes yi man gars yi li ñuy def ba dugg si ruq bi.
Mais xam nga
ki ma leen andil ci ruq baa ngi noonu.
Lëmbal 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 lëmbal.
kii yow, kii du Fatou Laobé yow kii.
Fatou Lawbe la. Ah, Fatou Lawbe sëgg na sëgg bu am maanaa lii.
Mais xam nga, mbaa xam nga ni à l'époque lu ma la yàgg na de.
Waaw.
Fatou Laobé dem na concours France ci wàllu lëmbal moo ko jël. Mu dem Inde ci wàllu lëmbal moo ko jël. Mu dem Suisse ci wàllu lëmbal moo ko jël. Kii lëmbal na lu ne. Kii xaw ma lu ko dugal ci wéy.
Waaw waaw. C'est que nag gis nga Fatou Lawbe daf ñu woon napp téléchargé ñu. Fatou Lawbe fii la ne Lawbe Sénégal yëngul moom en tant que woykat bu Lawbe yëpp yëngoo moom dina feeñ.
Moo ma jaaxal di.
Fatou Lawbe moom mais est-ce que tu es conscient tranquille?
Non, xam nga lu ci problème bi, bu ñuy wax du ñu xalaat te wax dañ ko war a togg toggaat ko, segg ko seggaat ko bala ngay wax. Dafa war a yem.
Fii la woyati doole doole moo mën dëgg e yaayoo, waaye dëgg mooy mujjee foofu sax dina comprendre.
Wax na dëgg, non dëgg la wax, doole moo mën dëgg.
Doole moom moo mën dëgg, waaye dégluwuñ ko, dégluwuñ ko. Xoolal lii, Ah.
Hey ho hey, man Fatou Laobé yow jour boobu ne amul dara sa diggante ak Yàlla.
C'est que gis Non, bi mu si jógee daf malade de, feebar na feebar bu ñii naan corona na ñi fekk na.
amul lan lu mu sant ci yaramam.
C'est que Fatou Laobé moo ñu war a may jàmm. Maire bu yooyu, maire yëpp retraité nañ. Fatou Laobé quatrième âge la, quatrième âge mag la. Rewoo waykatam yi ñoo dagg.
Jeex tàkk.
Léegi nag xamatul yow nit ñaa ngi woy corona sérieusement pour corona dem. Fatou Laobé tax corona toog.
Wallaay azim.
Fatou Laobé jam
Xool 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 lii.
Ba pare mel ni médecin yooyu di opérer.
Fatou Laobé dafa
Fatou Laobé mi ngi mel ni kuy doog a génn bolok.
Fatou Laobé dina yàgg ci ruq bi nag de.
Xoola gaa yi.
Kii dina yàgg ci ruq bi du génn.
Kii moom ndeysaan na ko Yàlla dimbali rek. Fi mu ne nii xam nga lan la war a dem woyi, muy ñi ñu jébbale bañ tëdd. Ñooñu la war a dem woyi.
Voilà.
Laabaan.
Laabaan.
Daa war a laab.
Bi ana càq bi yooyu la war a wëy.
Waaw yooyu.
Ak moom man bu ma sañoon sax du wëy laabaan ndax am comme que ab lawbe la. Na duggaat ci jël-jël yeeg fer yi.
Wax nga dëgg ak cuuraay.
cuuraay Bu ko jaayee day
gis nga nag, gis nga nag jéeg ku ko si seeti ku ne.
Laay jay la.
Laay
ku ko ci seet si boo demee sa jëkkër, ah, sa jëkkër kontaan ci yow. Fatou Laobé loolu laa lay conseillé. Dama nga jaay
xool ko mel mi ngi mel ni xol bi day wadd daay hey mbete indo buy woy. Fatou Laobé moo yab sénégalais yi.
Fatou Laobé ci boppam man dafa ma neexoon.
C'est que ñii président da leen a war a defal lavelatoire boo xamante ne retraite.
Retraite. Gis nga jamono bi ñu toll nii wéy fa la toll. Boo demee ba am 35 ans wala 40 ans da nga
Balaa ma leen di jox bi nga xamante ni mooy surprise bi ma denc ci biir.
Waaw.
Damaa bëgg ñu doxantu ndànk.
Waaw.
Génn fii.
Ah.
Dem seeti ki nga xamante ni mooy sëñ Moustapha.
C'est que nag sëñ Moustapha moo am client. Sëñ Moustapha, yow da nga nar a ñaan a ñaan xalima yi moom wutal yeneen yu bari. Ndax Fatou Laobé mii boo ko naree xaatimal nar ko defal bayre pour mu jógaat.
Non.
Sa daa dana jeex de.
Dégg nga, xam nga lan lu problème bi mooy sëñ Moustapha mënul ñaanal Fatou Laobé da Fatou Laobé li mu waroon encaissé si ay ñaan dafa jeex.
Dafa jeex.
Wallaay azim, sëñ Moustapha moom wax dëgg Yàlla ñaanal ko rek mu am fan wu gudd.
Xanaa rek sëñ Moustapha mu waslu si xaq.
Waaw.
Waslu si xaq.
Non, na ko ñaanal.
Maanaam comme mënatu la ñëw dans le niveau si way. Ah, léegi na ko sëñ Moustapha ñaanal mu topp laabaan yi.
Waaw.
Ak Tuutur mbootaay yi.
ak tuuru mbootaay.
Wax dëgg Yàlla sëñ Moustapha borom xalima or bi.
Barke Wallaay.
borom alxuraan. Xam ne xalima maam du laal suuf. Sëñ Moustapha yow kooku moom Fatou Laobé moom sëñ Moustapha lañ koy bàyyeel.
Sëñ Moustapha li ma defal gis naa ko. Gis naa ko de.
Waaw.
Ndax amoon naa ci sama benn maam boo xamante ni wallaay azim jaaxawar naa ne dina dee. Sonnoon na lool. Waaye sëñ Moustapha ba mu ko joxee sunguf ba mu naan ko. Ah, juróom la tàggoog jafe-jafe àdduna.
Loolu la gën a neex si sëñ Moustapha, sa sëy buy waaj a tas sax mën na la saa ñaanal ba ngeen àndaat.
Li muy def loolu ci gën a tuuti.
Booy liggéey soxla bayre demal seeti sëñ Moustapha. Bu dee dangaa bëgg a liggéey munoo am liggéey demal seeti sëñ Moustapha. Bu dee faru rab wala geru rab da dalaa ak feeñu demal nga aar seeti sëñ Moustapha. Yaa ngi dégg? Bu dee dangaa bëgg tur demal seeti ko. Di bu dee dangaa bëgg a siiw.
Sëñ Moustapha.
Bu dee dangaa bëgg a bëre bëgg ndam.
Sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha, tous les commerçants, tous les lutteurs, tous les footballeurs, tous les comédiens, tous les sénégalais.
Sëñ Moustapha daal Ñëpp la fi nekk.
Mi ngi noonu. Ñëpp.
Ñëpp.
Waaw.
Yàlla kese lay dund.
Kese.
Te li muy def da koo Da koo mën.
To xanaa moo sëñ Moustapha nag. Bu la waree faj dëgg. Ah, bu la waree faj dëgg boo ko fekkee mu ñuul day soppaliku.
Waaw.
Des fois day zone. Sëñ Moustapha sëñ Moustapha mosa nga fekkee fu mu verte?
Mais loolu yëpp nag bu ci Non, gisaguma ko.
Yaram bi yëpp ay vert. Des fois mu bleu, des fois mu rouge, des fois mu noir. Non, sëñ Moustapha wàlliwu Yàlla wàlliwu Yàlla.
Loolu Yàlla kese Sëñ Moustapha wàlliwu la. Te dinaa la xamal leen lépp lu mu lay defal na da koo mënta xam ko, da koo jàng ba
To bu la mënut a faj dala naan munu ma laa
mënu ma la faj. Kookoy sëñ Moustapha. Kooku bokkut ak yenn mara boje boje yi nekk ci di taxawaalu ci
Yow ñooñu ay feneer yooyu.
Dañuy toog naan mën naa faj jinne, mën naa faj rab, mën naa faj.
Mën naa
Dañuy dem rek jàll léegi comme dugg nañu sëñ Moustapha ba Léegi dañuy dem ma jox leen li nga xamante ni nag mooy dernière vidéo bi nga xamante ni moom la Fatou Laobé bi mujjee def.
Waaw. Booy nag yaa ngi may commencé neex nag.
Ban la?
Yaa ngi may commencé neex.
Oh, c'est ngeen c'est que gis nga woykat yi bu ñu daanoo ba dugg si kàmb mi.
Bul gaaw a sëngeem Fatou Laobé, bul gaaw a sëngeem, sëngeem baaxul. Bul gaaw a sëngeem, bul gaaw a sëngeem Laobé.
Lawbe gaa gaaw a sëngee. Waaw, Fatou Lawbe, da ngaa jeexal nag, mu ñor rek. Fatou lay, da ngaa jeexal.
Jëla, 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 tey moom yaay wuyu. Fatou Lawbe ay raaj raaj jëm xew xëy ma ci.
Allo, asalaamaaleykum. Waaw, kooku kan la? Lawbe Gaas. Waaw, ñun la, man la booy Saalum ak booy Séeréer ak booy Spaghetti. Waaw, émission bi Vision TV Sénégal. Waaw, moom la. Waaw. Ah, Fatou Lawbe, dag may saaga. Waaye Fatou Lawbe, yow itam raadawee man dama lay arranger rek. Yow, man bëggoon naa la booleeg sëñ Moustapha, nga may insulté Fatou Lawbe. Fatou Lawbe, xam munoo woy, munoo woy, munoo lëmbal, ma lay sagal fii naan la dem nga compétition. Eh ah.
Aane waaye ñoo xam.
Wër na Yàlla ba sëñ Moustapha du ko ñaanal. Sëñ Moustapha du la ñaanal, Fatou Lawbe du la ñaanal, du la ñaanal tey, du la ñaanal suba, du la ñaanal ginnaaw suba. Fatou Lawbe ci ruq bi, yàlla na nga yàgg ci ruq bi, te yow yàgg nga ci ba noppi sax, Fatou Lawbe.
Wala bu dul dara sax, bu dul Rusal, rusal seen ngéem bi, mi ngi mel ni kuy wokk jëbi de.
Ah yow. Man kii mënatuma ko xool. Waaye yow, wër naa li mu Fatou.
Artiste yi bëri feem.
Fatou.
Artiste yi bëri feem.
Fatou Lawbe, yàlla na la sama àq dal. Fatou Lawbe, li mu wax boo ko déggee.
Bàyyi mu
Fatou Lawbe war na ma wax lii.
Bàyyil mu seet, bàyyil mu seet. Léegi émission baa ngi waaj a jeex, yaa ngi dégg? Nañ def suñuy tàggatoo, yaa ngi dégg? Fatou Lawbe, Yàlla jàppale ko mu génnaat si ruq bi.
Du génn. Fatou Lawbe, bis bu ma dajeeg moom ci dëkk bii, dina métti ci moom.
Waaw, mbokk internet yi, bii moo nekkoon seen deuxième numéro si li nga xamante ne ci si ruq bi. Tey ngeen amoon kan si ruq bi? Muy Fatou Lawbe. Woote na léegi, insulté ñu.
Waaw.
Mais ñun je m'en fous.
Wax lu ko waaw, wax lu ko neex.
Yaa ngi dégg, lu mu ne lu ko neex na wax. Ngeen a woy lu woy woyaabul dugg si ruq bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp ñu nga xamante ne ñooy seetaan waa Vision Sénégal TV. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen wax bépp information bu ngeen bëgg, ñëw leen fii ngeen koy amee. Waaye di nuyu sama waa dëkk, sama waa dëkk, waa Sambe école, waa Kam Sambe, waa Jokkul, waa Tokoson, di nuyu waa Géejawaay, waa Pikine, waa Parcelles, di nuyu suñu maire madame Loum. Waaye di nuyu ñëpp, di nuyu sama jabar, sama cœur de ma vie, sama santé, sama bonheur, sama longue vie à toi, sama tour de ma kër ki paccal sama kaani xëy toj sama limon, ah, di ràcc sama dëxin, koo koy may mun a faal yaayu maasata. Di nuyu technicien yëpp ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum caméra yi.
Ndeysaan.
Ñeneen ñeeg yooyu.
Ak ay ñooy ndaanaan Ñii.
Di nuyu ñëpp. Waaw, acca, boo paree nag ma doog a ñëw si lëfin bi.
Lëfin gan.
Borom téléphone.
Waaw, kon noonu la ñuy def di tàggatoo, ah, tàggatoo bu dul jeex, ah, di wax ne am nañ, amaat nañ mbégte ak contentement bu rëy rëy di jàkkaarloog yéen, ah, di leen wax ne mbir mi fii dong la. Di leen ñu suivre, di jàpp ci liggéey bi, di abonné, di partager, ah, wax dëgg Yàlla, ndax loolu moo ñuy dooleel, moo leen di dooleel. Waaw, ndax yeneen sunu mbokk. Waaw, bu leen neexoon ngeen bañ ñu seetaan, mais bëgg naa ku ci seetaan nag nga bës clic boobu, clic boobu noonu lu dul loolu na nga ko bës, nga abonné. Bu la neexee après bul seetaan, waaye aboneel. Te xam naa ne fii moom lépp lu ngeen bëgg ci lu ngeen bëgg a xam ci réew mi, di ngeen ko xamee fii. Di nuyu sama soxna ki nga xamante ne wax dëgg Yàlla, ah, dama ko bëgg lool, ba bu ma koy wax sama xol day sedd, dama koy wax en doucement: chéri boy, je t'aime beaucoup, I love you gauche, I love you droite, I love you tànk, I love you ndeyjoor. Bëgg naa la, Yàlla na sa jaamu yàgg, yow ak say njaboot, yow ak sa yaay ak sa papa. Maa ngi leen di love you bare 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 bare. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa bitim réew yëpp.
Moytuma yóbbu sama nopp.
Di wax ne xaar leen ñu ci beneen numéro. Jaajëf. Spaghetti, loo wax?
Waaw, dañuy jaajëfalaat suñu mbokk internet yi bu baax a baax a baax a baax, ah, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñooy suñu techniciens yi nga xamante ni ñaawuñu benn yoon. Ndax tey bu ñu demee ba feeñ ba askan wi di ñu gis, grâce ak ñoom la.
Ndeysaan.
Ndaxte ñun ñoo ne ci devanture bi nii, mais ñoom ñoo ne ci ginnaaw, ñoom ñoo yor liggéey bi yëpp, ñoom ñooy gérer lépp. Duñ def dara rek lu dul rafetlu émission bi bu baax a baax a baax, di jaajëfal sama ñaari ndaanaan yi. Waaw, booy séeréer, booy saalum, spaghetti nekk nii ci wet gi. Waaw, fas yéene rek artiste bu leen jaaxal rek te dugg ci ruq bi rek, bu soobee Yàlla dinañ leen ko génnee fii ci Vision Sénégal.
Fii.
Waaw, fii lay xewee. Di leen jox nag service commercial bi, képp koo xamante ni yor nga produit boo xamante ni bëgg nga ko publicité, bëgg mu jàll, mu jar, te fii lay jaree nag.
Xeebuñu leen nag.
Feneen bu ko yóbbu feneen day lamb.
Kii jaay gerte caaf.
Waaw.
Bu ko neexee ñëw sponsor yi ko.
Waaw, damay def, du ma def dara lu dul jox leen numéro bi nga xamante ni mooy numéro service commercial bi, moo di 76 367 71 71. Booy séeréer, yow dafa mel ni da nga ne daa am loo ci bëgg a sànniwaat.
Mamor, man Mamor, man Mamor fi seer Mamor, man Mamor, Mamor, Yow Seexa, dama bëgg man nga dem ba Dubaay di fa jaay ay téléphone. Loolu laa bëgg.
Yow Mamor, léegi mu commencé loolu di yëgoo ko.
Mamor ay commencé ko def.
Léegi mu commencé ko laa léegi mu commencé ko.
Gis nga boo ñu Mamor, bu ñu joxut ay téléphone di nga dellu si waat kaas ba de, ba ëpp naa def nga dellu si waat rond-point kaas ba. Dama ne Mamor, yónni ñu suñuy téléphone.
Billaay.
Yaa ngi dégg lii laa wax. Sinon après ma booleel suñ Moustapha ngay jaay di Dubaay, di jaay di fu ne si àdduna bi ay téléphone.
Mamor dañ ko war a boole ak sëñ Moustapha.
Mu yokk, mu yokk.
Mu yokk ko.
Nga xam ne képp ku dugg si centre commercial bi rek, si Mamor ngay Si Mamor.
Kese.
Yow daal jaayal lépp lu Sénégalais yi teewoo. Jaay ko.
Lépp.
Lépp luy xeetu machine.
Lépp.
Téléphone, ordinateur.
Télé.
Lépp, télé. Jaayal lépp, ndax xam na ne fi mu ne nii siiw nga ni biddéew bëccëg.
Barke yonent.
Mamor tuusi suñu empreinte yee jeex. Ay Mamor, Mamor, ngir Yàlla waru suur laay. Mamor, fasal jom, ma jom am fula. Ah, man bëgguma xale buy jaay téléphone te ñàkk jom ni Mamor waaye.
Mamor.